Ami internaute Allô Sénégal, bonjour. Mbégte la ñuy am saa su nekk ànd ak yéen ci waxtaan wu am solo mi nga xam ne dañ koy amal ci kër gi, comme d'habitude ci émission En temps spécial. Alors aujourd'hui, En temps spécial reçoit Mamadou Gadiaga, ancien sergent à la Brigade nationale des sapeurs-pompiers Thiès 21e compagnie et technicien de bâtiment. Moom la ñuy àndal waxtaan ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum compagnie boobule nga xam ne dafa subir li nga xam ne moom la ñuy woowee yenn ci ay injustice yi, te ñëpp xam nañu réew mi dañuy jub jubal, waaye tamit daal di jubanti. Ñuy am njort ne rek comme lépp ci charte ci jub ak jubal ak jubanti lañ ko daal di wootee, nañu am njort ne li ni mel dina am ci bile dossier. Am internet, bu ko defee rek ñu daal di bàyyi ki nga xam ne moo nekk Mamadou Gadiaga daal di nuyoo, waaye itamit daal di dikkaat ci li nga xam ne moo nekk présentation bi. Mamadou, nuyu naa la.
Fay naa la, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm yéen ñëpp. Bàyyiwuñu kenn, di nuyu Sénégal yëpp, ñi ñuy déglu ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Te it bàyyiwuñu kenn, di ñaanal Sénégal, réew mi ñu nekk, jàmm, di ko ñaanal suñu njiit yëpp ñi fi jot a nekk, ñi fi nekk nii, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, Yàlla yéen oyofal yéen bi seen kaw.
Allahumma amin. Alors Mamadou, ñu dugg directement ci li nga xam ne moo nekk waxtaan wi. Est-ce que mën nga ñu dikkal ci li nga xam ne moo nekk fa nga doon liggéeyee, nekk ci domaine sapeur pompier, nga nekk un technicien de bâtiment, waaye nga jànkonteel li nga xam ne moo nekk ay jafe-jafe? Ndax mën nga ñu dikkaatal ci situation bi?
Bien sûr, mën naa see dikk bu baax a baax tax. Parce que man maa ngi incorporé dans l'armée 97 laa dugg armée, ñu affecté ma 80, fin 97, ñu affecté ñu Brigade nationale des sapeurs pompiers. Ba ma paree FQA, ñu yóbbu ma Ziguinchor, def naa Ziguinchor 5 ans. Après ñu affecté ma à Thiès. Bi ñu ma affecté à Thiès, ma ñëw à Thiès, def fa 3 ans, ñu affecté waat ma Malick Sy Dakar. Parce que boobu boo tax dama doon nëbbu sama métier, ñu ma affecté woon comme conducteur, comme dawalkat. Ba ma demee ba Dakar, si la ma service yi xëccoo. Bon, ba ma service yi dee xëccoo nag, ma xam ni fii am naa fi notion te am nañu problème bi muy problème mu maçon. Après c'est la volontaire ma dem infra, service bu ñuy wax infra, mooy bâtiment dans ci pompier quoi, service yi yor bâtiment yi. Électricien yeeg ñëpp si lañ nekk. Ba ma demee foofu, ñu toog ñuy réfectionné à Dakar Malick Sy, camp Malick Sy pompier. Boo xoolee rek ñu ko doon réfectionné yëpp, man maa ko liggéey presque. Man maa ko liggéey ak samay éléments. Ba ñu paree foofu, ñu yóbbu ma à Gossas, camp sapeur bu Gossas. Parce que boobu ministre bi fi nekkoon nañ coûte que coûte Boun Abdallah Dionne, coûte que moo nekkoon premier ministre.
Boun Abdallah Dionne moo nekkoon actuellement, oui, ci jamono jooju.
caserne Waaw. Coûte que coûte nag caserne sapeur pompier bu Gossas ibi. Ñu jox leen benn durée. Maa fa dem ak sama équipe yi ma fa àndaloon. Camp sapeur bu Gossas, ku fa dem tey jii xam ni camp lii camp la, man maa ko liggéey. Ma liggéey ko ba pare, ba ma paree ñëw, da ñëw replier waat Malick Sy. Ñu ni ma camp Pété dafa am problème mu bloc ay douche yeeg mi poste police beeg yooyu, da nga ko dañ ko war a defar. Ñu yóbbuwaat ma à Pété, ma dem defar ko. Après ba ma jógee Pété ñëwaat, ñu yóbbu ma Ngumba Ngéewul. Fekk boobu automatiquement dañuy na foofu caserne boobu dafa war a ibbi. Ancien bâtiment la ñu jox, ba ñu ñëwee ñoo ko réfectionné ba mu nekk camp. Après ma jógee foofu, ñu yóbbuwaat ma dëkk Aly Ngouille Ndiaye, Linguère. Aly Ngouille Ndiaye boobu miiru camp bi am inondation ba amoon à 2015. Inondation ba mu amee, bon, mu daaneel miiru bâtiment, miiru camp bi. Ba mu daaneelee miiru camp bi, bon, ñu bëgg a changer camp bi quoi, parce que boobu rakkam moom, rakk Aly Ngouille Ndiaye, jaay na côté camp ba yëpp.
Rakk Aly Ngouille Ndiaye moo jaay côté camp bi.
Moo jaay côté camp ba yëpp si ginnaaw.
Moom jamono jooju rakk Aly Ngouille Ndiaye, ndax dafa amoon poste boo xam ne amoon na ko?
Amul woon benn poste. Magam moo nekkoon premier ministre, moo nekkoon ministre de l'intérieur. Mu ni ma léegi dañuy tuxul camp bi, dañ ko yóbbu si ancien gare bi. Ma ne ko boobu benn major moo fa nekkoon comme commandant d'unité, major Diaw. Ma ne ko major, ancien bâtiment kii nii fi ñuy bëgg a yóbbu camp bi nii, bu ñu ko tuxalee, ëllëg raay bi mën naa dawaat, te bu raay bi dawaatee doom dañuy soxla seeni logement, te bu logement yi ancien bâtiment la. Fii ay nit ñoo fi nekk, ñun ay doomu aadama lañu.
Dañoo ñëw pour sauver, mais ñëwuñu pour rey suñu bopp.
Bien sûr.
Parce que waruñoo dugg ci ancien bâtiment bi. Fekk kut ko kut nañu tuxal camp bi, ñu jox ko ñi nga xamante ni ñoom lañu rakk Aliou Ngouille Ndiaye bi jaayan ginnaaw camp ba pour ñu dédommager leen camp bi. Ma ne ko non, du am. Aliou Ngouille Ndiaye ñëw taxaw juste muy doog di jógee màkk, mu ne ma ndax mën ngaa def? Ma ne ko man mën naa defar camp bi ba inondation bu ñëwee dootu miir bi daanu nii, ba inondation bu ñëwee dootu ko laal. Ma jëngu defar ko. Ba ma ko defaree ba léegi amul problème. Ma jógee fa, yóbbu ma Pété. Pété seen bloc yi baaxul woon, poste police bi baaxul woon, maa des couleurs bi baaxul woon. Maa ko defar ba mu mel ni camp. Ma jógee fa à 2019. Di replier waat à Dakar, parce que Dakar moo nekkoon suñu base boobu quoi. Ma ñëw si laa jógee nag feebar. Sama chef de service bi fi nekkoon muy Jibi Ñilaan Fay ni ma ak commandant bi fi nekkoon. Ñu ne ma comme sa santé moytu la jege te yaa ngi jëm mag, da ngay dem jege sa dëkku quoi, comme da nga feebar. Boobu seen ma en 2019 lañ ma affecté à Thiès.
D'accord, 2019 lañ la andi Thiès.
2019 lañ ma affecté à Thiès, waaw. Bañ ma affecté à Thiès, ma ñëw. Continuer, ma xool camp bi ni mu mel, te boobu maa ngi woon ak métit bi, jotaguma woon opéré. Ma xool camp bi mu mel, camp Thiès bi maa ko réfectionné ba mu mel nii, camp sapeur.
Camp sapeur pompier bu Thiès.
Maa ko réfectionné ba mu mel nii, maa des couleurs bi maa ko defar, poste police beeg lépp maa ko defar. Ba mu mel nu mu mel, ba mu neexee gis nii, à part Malick Sy moo si dàq si camp yi.
Oui, c'est vrai que ni fi mu nekk nii moom c'est jëkk na di gis.
Voilà.
Oui, rafet na ci
boobu j'étais malade tax, mais dama ñëw xool, ma ne lii war nañ koo mën a defar. Defar ko ba mu rafet. Suñ ko defee ba mu rafet. Après si laa toog 2021, feebar bi gën ma yëngal. Si laa dem hôpital, si laa dem à Dakar, ñu opéré ma ab fan. Ba ñu opéré, parce que loolu feebar boo xoolee sama bët yi xonk yépp moo ko indi. Man ñëw, ba ma ñëwee nag si la ma médecin bi ni ma carrément yenn liggéey yu diis yi. Man base, xam nga médecin militaire moo ma consulté. Ba ma consulté pare ni ma yenn liggéey yu diis yi, non, mënatoo ko quoi. Ma ñëw ba si moom, ni ko ñëw ba si sama autorité bi nekkoon.
Médecin bi moo la jox document bi.
Moo ma jox document bi quoi. Document médecin moo ma ko jox. Ma ñëw wan ko sama kilifa bi nekk ci camp bi, ki ma nekkaloon ci camp bi. Muy capitaine Khoudia Ibra Mar. Bu ma ko wanee, mu ni ma affaire avancement quoi. Ma ne ko nag avant ngay avancer, sa santé, man moom sama santé moo ma gënal avancement, parce que boo amul santé doo avancer. Si loolu la ñu commencé jotee ma ak moom. Mu ne ma ok, mu jël dossier bi téye ko. Ma ne ko sama dossier médical da nga ko war a envoyer mu dem, parce que man dama war dem suivre commission. Ndax si armée laa feebare. Si la ma opéré.
Feebar bi ci biir armée bi la la fekk.
Waaw, si la ma fekk. Après finalement mu dem ba mu ni ma moom tant que mi ngi fi, sama dossier du dem.
Moom sa chef jamono jooju moom moo la ko waxoon.
Sama chef bi ma la wax nii, ku fi nekk, ki ma libéré man. Mu ni ma tant que maa ngi fi, dossier bu dem. Ni ma
Lan moo taxoon mu ne tant que mu ngi yore dossier bi, dossier bi du dem? Ndax dafa am loo leen jote woon?
Ndax am na. Suñ jote nañu benn yoon. Parce que jote fekk na ma si maa des couleurs bi may tabax boobu avant ma opéré. Fekk na ma si maa des couleurs bi may defaraat maa des couleurs bi di ko rafet maag samay élément. Sama éléments yi nag man peut-être man ñoom comme nu ma chefee, man ñooñu laa nekkee seen chef. Moom capitaine la, Yàlla moo ko jox. Dama koy nangul. Maa ko jiitu armée fop, maa ko mag fop. Mais armée amul mag, amul.
Grade la ñu
armée grade la xam. Su ma koy woo man capitaine laa koy woowee. Mais mu ñëw fekk ma samay élément di ma ni ma booy la ngeen di def fi. Ma ne ko capitaine, bu ma wax booy. Parce que samay élément laa nekkal. Am na galon bu ma Yàlla jox, de ma woowee galon boobu. Man su ma lay woo, galon bu la Yàlla jox laa lay woowee. Mu ni ma non, moom jëkkëram tax booy la koy wax. Ma ne ko peut-être sa jëkkër civil la. Ñun fii ak fii cantonnement militaire la. Dama woowee li ma armée jox, li ma armée jox, dama ko woowee. Problème boobu lañ jàppantee maak moom. Ba ni ma libéré, sama dossier médical yépp da koo tardeel. Da ko ba léegi mi ngi nii faju mënatuma koo def. Ndax armée boo gaañoo du la bàyyi nga dem, parce que man li ma daloon, bu ma daloon avant maa ñëw armée, kon du ma dem armée.
Oui, parce que handicap lay doon.
Parce que handicapé lay doon quoi. Kon inapte lay am, inapte lay am, du ma dem armée. Parce que armée boo fay dugg da ngay wér, booy génn da ngay wér. Mu téye ko ba ni ma libéré la ma ko doon jox. Mi ma libéré Sixième mois, sixième mois 2000, sixième mois 2023.
Sixième mois 2023.
2023, waaw.
D'accord.
Te 2023 boobu mi ngi ma liggéey sixième mois, le 8 la ma def garde. Si sixième mois 2023 boobu, le 8 la ma def garde. PTC bii ma yor. Le 5 la ma ko médecin bi jox. Le 5 la ma ko médecin bi jox.
Le 5.
Waaw.
Oui.
Ba ma ko joxee le 5. Ba mu ñëwee mu def ma garde le, mu ne ma def ma garde le 8. Ma ne ko le 8 bi de, ma ne ko man de sama santé mooyu ma moom moom.
Te moom war nga ko certificat déjà bi nga xam ne moom la médecin bi daal di prescrire.
Moom bon ko man heure bu ma ko joxee benn damay photocopie téye. Parce que xam naa ni maag moom neexuwuñ si, peut-être am na lu may lijjanti, lu may kii, lu muy lijjanti si camp bi, te man bëgg mu fekk ma fa. Heure bu ma ko joxee benn, damay photocopie téye benn. Ma jox ko ko. Le 8 boobu si la ma def garde. Ma ne ko le 8 bii ma jox garde, man kii laa am, convalescence laa am 29 jours PTC. Moom la ñuy wax PTC quoi. Mu ni chef de garde, man ko chef de garde bi, chef de garde bi ni ma yow, ah man de awma droit monter la, ndax lii médecin moo la ko bindal. Mu dem rendre ko compte ni ko dañuy changer Gadiaga quoi, parce que Gadiaga PTC la yor, mënta monter. Moom autorité bi nii na monter par force.
Donc ndax jàppoon yi tamit antécédent yi ngeen am, comme ni nga ko expliqué tout à l'heure, est-ce que du loolu moom boobu loolu la jàppoon ba tey mu bëgg la mu forcé woon la li nga xam ne moo nekk cette garde? Or que ne amoon nga prescription bu médecin bi mu ne la war a monter garde parce que da nga feebar. Donc sa état de santé permettre la à ce que nga jël garde bi.
Effectivement.
Ndax jàppoon ne loolu moo tax kon mu téye woon papier yi également?
Looloo tax mu téye sama papier yi nga xam dama waroon dem commission de réforme, ni ma di nga monter. Ma ne ko du ma monter. Ma toog ba 5 heures, sama heure descente 5 heures, parce que am naa xam naa heure bu may génn camp. 5 heures ma jël sama bagage dem ñibbi sama kër, parce que marié laa quoi. Ba ma ñibbee sama kër, sama si camp, ba ma jëlee sama saak ñibbi sama kër. Ma xëy si lendemain, damay xëy si waat lendemain camp ba 8 heures dama fay fekk. 8 heures fa la ma fekk. 8 heures la ma porté déserteur boobu. Te ku déserté mooy ki nga xamante ne dafa daw.
Kon moom déjà prévenir woon nga ko ci sa état de santé.
Yëpp prévu, lépp mi ngay woon ak ba ni ma libéré la ma ko joxe.
Nga daal di andi ay papier. D'accord, donc le certificat bi nga xam ne moo nekk le certificat médical bi le médecin bi bindal, jox nga ko ko.
Yëpp jox naa ko.
Ñu certifié que ne carrément donc tu ne pouvais pas être de garde parce que da nga feebar.
Effectivement.
N'empêche que ne monté loo na la garde. Bi nga ñëwee mu daal di wax ne yow da nga déserté.
Effectivement.
Alors bi mu la waxee ne da nga déserté, donc ñëpp xam nañ ne armée, peut-être ñi nga xam ne moo ñoo nekk les femmes des hommes de tenue mën nañoo comprendre li nekk déserté. Donc ci kaw loolee, ndax amoon nga sanction wala déet?
Non, amu woon sanction, benn sanction amu man lu dul. Mu porté ma déserteur, envoyé ko ci kaw. Man bañ may porté déserteur, maa ngi ki nga xamante ni ñi ngi ma gi wàññi, ñi ngi nekk ci kaw, ñi ngi ne ma yow la ñuy porté déserteur ni. Ma ne ko man ku nekk ci camp nan lañ koy porté déserteur?
Alors déserteur, encore une fois ñu expliquer leen ko rek, mooy ki nga xam ne tey jii par exemple dafa def abandon de poste wala mu war a ñëw liggéey si, daal di daw, kenn gisu ko, daal di nekk ci boppam. Donc loolu moo tax ñu leen di woowee li nga xam ne moo nekk déserteur. Alors bi mu la porté comme déserteur, lan moo nekkoon la suite?
Waaw, déserteur boo ko porté nit day def 6 jours kenn gisu ko ci camp bi.
D'accord, 6 jours.
6 jours.
D'accord.
Bu defee 6 jours boo ko gisul, da ngay wax am na ku ñuy wax nekk ci camp bi. SM lañ koy wax, mooy yor sécurité militaire. Kooku moo war a dem saisir gendarmerie. Gendarmerie ñëw sa kër wër la. Bu ñu la gisul si la ñuy def, ñoom gendarmerie dañuy def rapport. Rapport boobu moo may ànd ak punition bu ñu lay puni mu dem. Te bañ may porter déserteur, rapport boobu yëpp amul, loolu yëpp amul, ndax ki nekk ci camp bi mënoo koo porter déserteur. Man nag ba ma ñëwee ñu capitaine colonel bi nekk ci kaw, muy colonel Ali Cissé. Woo ma ni ma libéré nañ la. Ma ne ko mais jox leen ma papier bi justifié ni man libéré ngeen.
Da nga xëy xëy nga ñu woo la ne la libéré nañ la.
Dama ñëw ci camp bi liggéey si.
Mais Amul woon benn document boo xam ne tey ji justification bu fiable la boo xam ne teg nañ ko sa loxo, mu won la ne lii moo tax ñu daal di lay libéré.
Dem ci kaw. Waaw, dossier boobu la ma jox ni ma da nga déserté. Ma ne ko man bu ma déserté, moo ñëwee ci camp bi di jël sama dossier, gendarmerie moom mën a fekk fii jël ma. Te ku déserté, gendarmerie moo lay fekk fi nga taxaw, lay fekk jël la. Dañuy mandi, dañuy laaj.
Te yow jamono jooju ñu lay porté ne da nga déserté, yaa ngi woon ci camp bi.
Maa ngi woon ci camp bi. Ma ñëw, ma ne ko jox ma liy justifié nii man dàq ngeen ma quoi. Si la ma joxee papier bi ni ma ministre bi moo ko signé, Antoine Diome.
Mais ministre bi, est-ce que papier boobu ñu la jox, c'était confirmé que ni Antoine Diome moo ko signé?
Si, moo koy signé man, parce que sous-officier ñoom ministre bi moo lay kii, fekkente ni officier président lay, président moo koy signé. Boobu Antoine Diome moo fi nekkoon jamono jooju. Ma ne ko jox ma papier, mu jox ma papier bi, ma xool, ma xam ne ñoom lu ñu def yëpp lu defu yaa ma neex lañ def. Ma xam ne yoon am na fi, ma ne du ma xuloo, du ma xeex. Xam naa samay droit, dinaa dem topp samay droit ba samay droit lu moo may, ma xam ne nii la dem. Si laa dem jël sama avocat, mu saisir Cour suprême, ñu porté fa dossier bi.
Ouais. À la Cour suprême.
À la Cour suprême, waaw. Ba Yàlla dogal 2025 dossier bi génn, 2024 la génn.
2024 la génn.
La génn, waaw. Ba dossier Cour suprême bi génn, ni leen li ngeen ko dàqee yépp, li ngeen si waroon am, li mu waroon àndal yépp àndu ak moom. Léegi dañuy disqualifier déjection bi ngeen wax ak radiation bi ngeen wax. Delloowaat leen ko liggéeyam, ngeen delloowaat ko salaire yam yi ngeen teewoon. Bañ ma ko joxee, ba ma ko sama avocat joxee, bindal ma, ma dem si ministre, ma dem si médiateur de la République, ki nga xamante ni moo fa toogal état. Ndax bañ koy jugé, ñoom ñëpp ñi ngi fa woon. Dossier bi. Ki nga toogal état tey, ma bind ko lettre. Ba ma ko bindee lettre, moo ma tontu lii ni moom bind na lépp. Bind na ministre bi pour ñu réintégrer ma, nañ wax nañ def lu leen Cour suprême wax. Nañ may intégré.
Cour suprême xool na dossier bi, daal di lay jox dëgg.
Daan may jox dëgg. Mu leen nañ ko intégré, nañ def lu Cour suprême wax. Ma toog boobu ba léegi. 2000 kii octobre kii la woon, novembre la woon, novembre la dossier bi génn. Ba tey maa ngi topp seen ginnaaw. Ministre bi wax ñu ni dañu def, mu wax woo général bi, général bi ni ñoom dañu def appel. Cour suprême amul appel. Amul appel bi rek mooy dañ may traîner loo tribunal militaire, te tribunal militaire avant ñu maa libéré lañ ma fa waroon dem, wala militaire lañ fay yóbbu.
Alors si je comprends bien
Dañoo waroon def dañoo waroon def lu dossier bi wax ba pare, lu dossier Cour suprême bi wax ba pare. Ñu doog ma yóbbu tribunal.
Mais ñoom defuñu li nga xam ne moom la dossier Cour suprême bi daal di wax, moo nekk li nga xam ne moo nekk radiation bi, ñu daal di koy supprimer. Ba pare li nga xam ne moo nekk motifu radiation boobu, mu nekk ne da nga déserté li nga xam ne moo nekk sa liggéey. Du coup loolu yëpp ñoom supprimer wuñu ko, kon donc dañoo daal di maintenir li nga xam ne moo amoon dès le départ. Donc foofu noonu, ndax ñoom aussi également à leur niveau, fi nga xam ne moo nekk le ministère warta mën a jëlaat bi les dossiers daal di koy delluwaat fa nga xam ne fa la war a dem.
Waaw, dossier bi ministre bi jot na si.
Ministre bi jot na ci.
Waaw.
Le ministre actuel.
Waaw, ministre bi fi nekk. Mooy kii Jean Baptiste Tine.
Oui, le ministre de l'Intérieur.
Xam nga Ñun forces armées lañu bokk. Mais dañoo détaché intérieur.
D'accord, oui.
Kon ministre bi moo nekk suñu ministre quoi di tutelle. Moom jot na ci dossier bi, mais moom bëggul injuste. Ministre Jean Baptiste Tine bëggul injuste parce que xam na armée, général la woon, nekkoon na gendarmerie. Ba mu jotee affaire bi, woo na général Mamadou Ndoye. Ni ko dañ def leen lu leen Cour suprême wax.
Mais jusque là pas de réaction.
Ba léegi amul benn réaction. Loolu naan dañuy def appel tribunal militaire, te tribunal militaire, Cour suprême moo nekk ci kaw, moo nekk cour bu gën a mag Sénégal. Kii bu xësee ba délibéré, da ngay def lu mu wax, mais boobu ba léegi defuñu lu wax, ñi may traîner loo. Te nag man sénégalais laa. Tey bu ma demoon fii tey joxuñu ma dëgg, kenn du ma dégg. Mais comme jox nañ ma dëgg, nañ ma jox li ma moom, parce que damaa liggéeyal sama réew, damaa tuur sama deret ndax sama réew.
Avec 25 ans de carrière.
25 ans de carrière, sama addu, sama carrière yëpp armée laa ko jox. Kon comme dem nañ ba jox man dëgg gi ñu ma wax, dëgg gi ñu ma jox. Non, nañ ma delloo samay droit quoi. Waaw, parce que Cour suprême loolu la wax, delloo leen ko droit am yëpp, ngeen intégré ko.
Alors tey jii, pour terminer, lan moo nekk message bi nga xam ne yaa ngi koy lancé les principaux concernés, rawatina jëwriñ ji di Jean-Baptiste Tine, nekk le ministre de l'Intérieur du Sénégal? Tey jii ban message nga koy wax par rapport ak sa dossier bi?
Man Jean Baptiste Tine maa ngi koy ñaan. Nañ ma delloowaat sama liggéey, parce que sama liggéey laa, munuma yalwaani, munuma def lenn, munuma ñaan sama morom, sama liggéey laa am. Te sama si biir armée laa feebare.
Feebar bi ci biir armée bi la dalee.
Feebar am na yenn liggéey yoo xam te ne mënatuma ko. Dañ ma delloo sama liggéey, ma dem liggéey waat sama liggéey, parce que Cour suprême loolu la leen wax, nañ ko def. Te maa ngi si woo président Diomaye, ñoom bëgguñu injustice. Di si woo premier ministre Di si woo Guy Marius Sagna mi nga xamante ni ñoo fi toogal ndawu réew. Ñoom ñëpp maa leen si woo parce que lii dafa metti. Yor sa njaboot, yor say doom, say doom mënatuñoo jàng si yenn écoles yi ndax amatuma lu ma leen fayal. Depuis 2023 la woon ba 2025 tey jii ñu naan ñi ngi dem tribunal militaire. Loolu yéen wul maanaa tax ki nga libéré 2023 ba 2025 ba Cour suprême génn décision, nga profité ni yaa ngi dem tribunal militaire di ko jéem a attewaat. Ñaar benn dossier kenn mënu ko atte ñaari yoon si benn cas dégestion. Te dégestion boobu moom la Cour suprême annulé, radié lépp.
Ginnaaw Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom nga fi jot a wax yépp, donc désertion bi déjà c'était pas une cause, mais ginnaaw explication yi mën nañoo jàpp ne cause boo xam ne dañ ko créer la, maanaam lu amul lañ daal di jël teg ko ci sa kaw.
lu mu liggéey.
Mu daal di nekk injustice bi ngay wax.
Effectivement.
D'accord.
Lu amul lañ jëloon teg ko sama kaw. Cour suprême ne li ngeen wax yépp amul, delloo leen ko at ay droit am.
Te boobu ba tey delloowuñ ci dara.
Te boobu ba léegi delloowuñ samay droit.
D'accord.
Man nag maa ngi si woo autorités yi, di si woo Sénégalais yépp, di si woo président, le chef suprême des armées, mooy président Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Di si woo premier ministre Ousmane Sonko, di si woo Guy Marius Sagna, ñi nga xam ne ñoo fi toogal ndaw réew mi. Maa leen si woo ñoom ñëpp parce que ñoom ñoo toog ni bëggatuñu injustice Sénégal.
Jub jubal jubante la ñu wax.
Jub jubal boobu. Ñi ngi si Sénégal yëpp, ñi ngi koy gis. Ñi ngi si jub jub jubalti boobu, di leen ñaanal nag Yàlla ya liy wut, Yàlla moo ko xam, Yàlla leen ko Yàlla defal ci lancé bi ñu nekk nii. Yàlla leen si Yàlla jàppale bu baax a baax.
Amiin, amiin. Am na solo bu baax a baax. Pour rappeler ñi nga xam ne ñoo nekk nos chers internautes, donc moom Mamadou Gadiaga nekk ancien sergent à la Brigade nationale des sapeurs-pompiers Thiès 21e compagnie, donc qui a fait dans ce domaine 25 ans de carrière, donc également nekk li nga xam ne moo nekk un technicien de bâtiment. Comme ni ngeen ko déggee, comme li may wax saa su nekk rek, Allô Sénégal, donc allo sa soxla la ñu wax, allo askanu Sénégal, li nga xam ne moo nekk seen ay soxla, li nga xam ne moo nekk seen ay jafe-jafe. Donc c'est pas uniquement dans le cadre de la politique la ñuy waxtaan, mais képp koo xam ne sénégalais nga, ñu jàpp sa àq ak sa yelleef daal di koy bafoué te du mujj fenn. Loolee jàpp nañ ne rek daal dina jeex ci réew mi, ndax ñëpp xam nañ ne Sénégal jamono ji jub jubal, waaye itam jubante lañ daal di wax. La nga xam ne mooy yoon, loolu la ñuy daal di teg ci table. Alors on demande justice également pour ki nga xam ne moo nekk Mamadou Gadiaga. Donc lépp loo xam ne tey ji ki nga xam ne moo nekk président mën na ko ci, na ko ci daal di def, également ki nga xam ne moo nekk le premier ministre, tout comme le ministre de l'Intérieur mi nga xam ne tey ji moo boole njaboote ñii di homme de tenue yi. Donc na xoolaat bu baax li nga xam ne moo nekk les dossiers. Ami internet Allô Sénégal, lii lañ leen andiloon ci li nga xam ni moo nekk plateau entretien spécial. Di leen jaajëfal.